Cérémonie yi gënaan mag ci dëkkam moo ko daan wëy, ñëpp a ko xamoon. Da daan dem ci palais yi, da daan dem ci place yi, da daan nekk ci hôtel yi, cérémonie ak baptême yëpp daan na wëy ngir pauvre yi, daan na wëy ngir bolom daraja yi. Waaye benn bés dafa jékki-jékki rek arrêté ko, te mu ngi nekkoon au top de sa carrière. Tey dama ñëw ngir nettali leen histoire Honora Tagaga, une chanteuse Koweït boo xamante ne ñëpp ko xam ci dëkk boobu mu nekk. Waaye fi nga xamante ne fa la carrière am tolloon, dafa jékki-jékki rek arrêté lépp. Bi mu arrêté wéy wi ak bépp activité boo xamante ne mu ngi ko doon def, ku ci nekk nag yaa ngi doon commentaire naan lan moo dal Honora Tagaga, lan moo tax mu arrêté. Ñu bari demandé nañ ay interview, mais musu cee nangu benn. Journaliste bu nekk demandé nga ko ngir waxtaan ak moom, mais dafa ko doon bañ. Ba benn jour, benn journaliste bu am fit, bu am kilo, ne ko, woo ko téléphone, ne ko dama bëgg def ak yow interview, mais comme elle était pris au dépourvu, mu daal di accepté, mais teg ay conditions, ne ko sooy ñëw bu fi indi caméra, bu fi indi photo, dictaphone bi pour jël samay wax rek laa la may nga dugal ko ci sama kër. Journaliste bi nangu, daal di dem ñëw fekk kër gu rafet, macha Allah, devanture bi weex, mu fëgg, ñu ubbil ko, installé ko, mu toog. Li ko njëkk a surprendre mooy Honora Tagaga, comme nitu yaram la, daf ko fekk nag mu jeex tàkk tàkk. Honora Tagaga toog ne ko li la fi indi mooy li ma tax a arrêté wëy, waaye bëgguma leen koo wax, mais comme da ngeen di insister boobu ba léegi, dinaa leen ko wax. Li taxoon ma bañ leen ko wax nag, c'était uniquement pour vous préserver. Mu ne ko dafa am benn bés ñu woo ma téléphone comme d'habitude rek, benn daam ne ma doomam dafay marié wu, mu insister ne il faut ma ñëw ci mariage bi parce que doomam rêve am la ngir ma ñëw woyal ko. Waaye jour boobu mu ma joxoon pour ma war a ñëw ci mariage bi woy ko, dafa nekk jour boo xamante ne jour de repos la ci man, mais vu que ne daam baa ngi insister, mu ne ko léegi bàyyi ma wax ak ñi may àndal sama orchestre bi, su fekkee ne ñoom d'accord nañ ngir ñëw rek, amul problème. Bi mu woowee orchestre bi, gars yi tamit comme ñoom ñu bëggoon lañ seen métier lañ, daal di nangu. Daal décider dem ci mariage bi. Jour cérémonie bi ñu àndandoo dem comme niñ koy defee. Moom sax bi daam bi coupé téléphone bi, affaire yi xaw na bizarre ci moom, mais bàyyiwu ci xel, mu jàll ci leneen. Bi ñu àggee, ñu fëgg, ñu ngi fekk ñu ngi dem nag. Kër gi mu ngi nekkoon ci quartier yi nga xamante ne dafa xaw a sori ci biir. Ñu fekk kër gu ngand gu rafet goo xamante ne xale yaa ngi ci biti di foo, oto yaa ngi gaare, affaire yooyu. Ñu fëgg, papaay xale bu ubbil leen, leen bienvenue, ñu toog installé wu, cérémonie bi war a commencer. Bi ñu duggee rek, ki nga xamante ne mooy awukatu Honora Tagaga moom am lu yaramam yëg, mu feebar ci saasi, ñàkk doole. Ci noonu ci la moom éloigné woo, tëdd à côté di noppaliku. Gars yi ñoom installé wu, commencé jouer, di jouer, cérémonie bi muy dem. Nee nañ lu ñuy gën di jouer rek, nit ñi di gën a bari, lu ñuy gën di jouer rek, Di gis ne daal nit ñaa ngi ci digg bi di gën a bari ci salle bi. En plus marié yi ñoom ñu ngi dugg, ñu ngi nekk ci digg salle bi, toog taxaw ne jodd joddaara, mel ne ay statue, bougé wuñu, defuñu dara, fixé benn place. Moom nee na ni mu gisee affaire yi rek, mu ne non, forcément lii mariage arrangé la, gars yi miinante wuñ, moo tax affaire yi demee nii. Moom déjà rek bi mu duggee ci mariage bi, bi ko gars yi gisee di ko nuyu, comme il était connu, ku ko def accolade rek, nee na moom seen yaram yi day mel ni ay waasin tuura ci nekk ba pare, bizarre daal, seen yaram yi ñagas, affaire yooyu noonu. Te marié yi nga xamante ne ñu ngi ci digg salle bi taxaw di xool benn place rek, nee na yëre yu sol yëre yu yàgg la, yëre yu xew yoo xamante ne ça fait des années kenn solatu ko. Affaire bi nee na commencé de trotter ci bopp bi, mais mu ne garaawul, na kon ne woy rek, peut-être loolu lépp ci imagination am la bokk. Léegi nag gaa yaa ngi kon ne di fecc, di waxtaan, xam nga mariage bi di dem normal, salle bi bëri na nit. Léegi comme woy nañ lu xaw a yàgg, léegi heure noppalu day am, parce que dañuy xëy dañuy woy comme xewe ni muy def rek, da ngay woy benn une heure de temps, noppalu, woyaat noonu. Léegi noonu la mbir mi demee. Léegi moom Nora bi nga xamante ne heure noppalam jot na, tout d'un coup rek dafa sentir ne mooy loolu daal, sentiratul boppam, nekkatul, mu xam ne y a quelque chose qui cloche. Naka noonu ci la jëlee escalier yi yéeg premier. Waaye premier boobu noonu, étage boobu, lu doy waar ca la amee, ndax li mu gis ci suuf ak li nekk ci kaw, c'est diamétralement opposé. Ci kaw mu ngi pënd poussière, am ay lënd, mu ngi mel ni kenn mësu fa dëkk ay ati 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 at, mu ngi mel ni maison abandonnée yooyu noonu la ci kaw di nuróol. Te ci suuf mu ngi rafet macha Allah, mais ci kaw mu ngi pënd poussière, salte, bari lënd. Waaye ba léegi nee na moom dafa jàpp ne kër gi dañ koy defar te pareegul, comme mariage bi dafa nekkoon xëy na lu jàmp, ñu ne ñoom nañ defar ci kaw, nañ defar ci suuf rek, bàyyi ci kaw noonu ba cérémonie yi jàll. Moom loolu la jàpp ba léegi. Comme moom dafa sonnoon daal, li mu gis instant boobu mooy na dem daal tëdd, jéem a nelaw rek, xam nga, pour jàppaat forme, pour mun a ñëw continuer woy yi mi doon woy ci cérémonie. Ci la duggee ci benn néeg. Ba léegi néeg baa gën a ñàng sax ci biti, ndax néeg baa ngi pënd, tilim, salte, mel ni musiba naaru laay. Ci la commencé tëdd di nelaw ci néeg boobu noonu. Ci noonu ci la commencé, nee na ci biir nelaw mi di gént ay mbir yu doy waar. Ay nit yoo xamante ne dañuy ñëw ba ci moom di demaat, mel ni ku ko bëgg a jommal. Mu tiit ci nelaw yi, daal di jóg, daal di tari lii mu daal li mu xam yooyu noonu. Ba léegi affaire yi daal bizarre ci moom. Ci néeg bi mu nekkoon, ci biti mu dégg fa ay xale yu fo ci biti, mu daal di génn pour xool, mais bi mu génnee gisul dara. Mu ne xam naa li mu jàppul en forme la rek, lii yëpp ci boppam bi la xewee, mais peut-être dara amul, maanaam jàpp ne moom moo nekkul daal. Léegi moom ci xelam mu ne lii daal dalatul sama xel, xaaral ma jéem a dem àggali cérémonie bi ci ni mu gën a gaawee, daal di dem ñibbi. Ba muy dox noonu pour wàcc rek, ba jub escalier rek, mu mel ni dañoo xëcc mbubbam ci ginnaaw.
Mu daal di tourner, waaye moom gisul kenn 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 kenn. Mu jaal jëlaat escalier yi. Ba mu jëlaatee escalier yi rek, mu dégg benn baat ne ko: "Kenn du fi dee lu dul sa bésu dee jotul." Mu daal di gaawantu, daal di wàcc. Bi mu wàccee, mu ne xaaral mu dem gis waa orchestre bi. Mais bi mu agsee, ki nga xamante ne moo tëddoon ne dafa feebar noonu, ñu fekk gars yi wër ko. Mu ne lu xew? Mu ne ko: "Yow kat dangaa yéegoon ci kaw yàgg fa, ma dem di la xool pour xam ci lan nga nekk. Ci laa dégg benn voix bu mel ni sa bos di ma woo. Bi ma demee ci néeg bi nga xamante ne fa laa dégg sa baat, ba ma demee fekkuma fa kenn, waaye bi may génn néeg bi rek ci laa gis benn jigéen bu ñàng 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 boo xamante ne nii la ma fixé. Ci laa dawee wàcc nii." Comme nag yaayu kii marié dafa commencé di kaas naan instant yi invité yi kat ñu ngi commencé di impatienté wu, reprendre leen wëy, ndax kat bëgg naa cérémonie bi jeex balaa ñoo noddu fajar. Yaayu marié bi loolu la leen wax: "Bëgg naa cérémonie bi jeex balaa ñoo noddu fajar, kon baral leen musique bi ndax balaa fajar bëgg naa mbir mi jeex." Ci noonu ci la amee ci groupe bi kenn gis ne lii daal mooy loolu. Ci la demee gis Nora ne ko: "Def nañ mariage yu bari, waaye ay nit lañ ko doon defal, mais tey jii kat ay jinne lañuy defal mariage. Waaye nag nañ continuer def liñ doon def, bu ñu xam ne xam nañ ne ñoom ay jinne lañ, sinon du baax ci ñun." Ci noonu ci la waa orchestre bi yëpp décidé dem comme si de rien n'était, àggali cérémonie bi. Waaye bi ñu delloo ci salle bi, dañoo gis ay jigéen ñoo xamante ne ñii seen bopp yi dafa xaw a dëng, ñii tiim yàpp ñorul di ko lekk. Am ñoo xamante ne ay fecc yu bizarre lañ doon fecc. Am na ñoo xamante ne sax seen karaw yi dañ ko daan jàpp mel ni lu koy buddi. Nora tiit lool, des fois mu perdre le contrôle, waaye bu ñëwee laajte dañ naan noo dafa sonn rek moo tax muy def nii. Ci noonu rek ci lañ jékki-jékki rek daal di dégg nodd bi. Bi ñu déggee nodd bi rek, ñoom ñëpp ñu doon yëngatu ci saa bi ne tekk taxaw, seen kanam yi changé, gën a ñàng, ñoom ñëpp ñu fixé woykat bi di ko xool, boole ko ay yuuxu yoo xamante ne yuuxu yu doy waar la. Rek daal di jékki-jékki rek saal bi lëndëm kiris. Ci noonu Nora ak ñi mu àndaloon soluñu sax seen daal, noonu lañ jógee rek daal di daw génn kër ga. Ñuy daw di daw di daw di daw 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 saw seeni xel ba sori kër ga, daal di dajeeg benn paa boo xamante ne mu ngi doon dem jàkka ja ngir julli ji. Ñu commencé expliquer paa bi naan ko dañoo nekkoon ci kër gëla nële nga xamante ne fee la nekk, fa lañ nekkoon ci benn cérémonie de mariage di fa woy. Paa bi ne leen: "Ban maison ngeen wax? Maison ban bële nële, kër gee nee nekk fee?" Ñu ne ko waaw. Paa bi ne leen: "Kër gee nee kenn dëkku fa." Noonu lañ xamee ne nekkuñ woon ci mariage yu ay nit, ay mariage yu jinne lañu nekkoon, lépp illusion la woon. Ki nga xamante ne ba mu agsee ci mariage ba, moom dafa sentiroon ne ça va pas, kooku moom dafa mujjee gaañu. Looloo tax nag Nora Tagana décidé bàyyi woy, ndax li ko dal neexut a gëm te doy na waar lool, te nekkul moom rek la dal, dal na ko ak moom ak cinq wala six ci ñi mu àndaloon, ba kenn mujjee ñàkk bakkanam.
Su fekkee histoire yi ñu nettali neex na la, ñu ngi lay ñaan ngeen abonné wu, di ñu jàppale, di commentaire, di partager vidéo yi. Jaa ngeen jëf, ba beneen histoire ak jàmm.